Gars yi, su nekkee yaa ngi utiliser TikTok, lii nii da nga ko war a xam, parce que su nekkee chaque jour yaa ngi si TikTok bi suba ngoon, lii nii mën na diisal sa téléphone, mën na yéexal sa TikTok bi. Gars yi, lan la? Soo duggee nii, exemple dugg naa sama TikTok nii, sama compte. Soo duggee nii, da nga ñëw si kaw si trois points, si trois points ngay ñëw. Soo duggee si trois points, dina la indi fii nii paramètre confidentialité, mooy bu nekk suuf. Léegi fii nii soo ko bësee, da lay indi si page bii nii. Soo indi si page bi, da ngay wàcc, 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 da ngay gis mu def libérer de l'espace. Gisoo libérer de l'espace? Gisoo fii nii, su nekkee yow mosoo ko bës, mën nga ñëw fi fekk TikTok yor say giga yu bëri yoo xamante ni muy diisal sa TikTok, muy diisal sa téléphone. Gisoo fii laay ñëw, gisoo yaa ngi gis man daanaka à chaque fois damay ñëw libérer espace bi. Gisoo moo tax zéro mot la, mais yow mën na nekk ay giga sax. Léegi ngay bës effacer, soo bësee effacer rek jeex na. Léegi di nga économiser giga bu bëri sa téléphone, te tamit sa TikTok mën na gën a gaaw. Kon gars yi, mi ngi noonu, képp ku yor TikTok mën nga ko def, parce que lii dafa baax, day gaawal sa TikTok, te tamit day économiser stockage, maanaam sa téléphone stockage bi day gën a bëri. Su nekkee genre vidéo yi neex na la, yomb na, mën nga ñëw fii nii bës fii. Soo bësee fii, mu daal la indi sama page TikTok. Soo am na vidéo yu bëri, mais mën nga ñëw fii tamit, logo bii nii, soo ko bësee mu daal la yóbbu sama chaîne YouTube. Depuis 3 ans, 4 ans maa ngi siy def ay vidéo yëpp si wolof laa koy wax. Problème boo am rek, mën nga ñëw fii nga xool vidéo bi, nga seetaan ko. Gars yi, mën nga abonné waale foofu, nga bës cloche bi, vidéo bu ñëwati rek nga daal di koy jot. Si wolof lañ koy def. Gars yi, mi ngi noonu, yomb na, jaajëf.